Hypocrite, ay naafeq ngeen. Wax ci du neex de, mais vous êtes des naafeq. Ak Adamo doome xaram jooju moo gën a téegal ndeyam, moom dinaa dëgg ndeyam. Xaaral ba ma pare. Sama doom tafi bi ngay saaga di ko xas, vidéo yi laay jël, dinaa daqar sa ndey Adamo. Yow, man maa la ko wax, yow dinaa teppi sa sarab ndey. Man maa la wax loolu, duma la may sarab ndeyam. Voilà, yow seytaane bi fi bind, yow dama lay bloqué sa yow naafeq nga. Rox bokk ci, bokkul ci jigéen ñàkk fayda. Rox maa ko njëkk wax ne ko yow baaxoo. Man mii maa ko njëkk a wax, maa ko njëkk a wax Rox ne ko waa ji fais attention ci moom, maa ko njëkk a wax. Donc yow, àddina bi yëpp xam nañ ne yow lu Yàlla xam doy na, du dëgg. Donc dama bëgg nga génnee Rox sa yëfu ñàkk fayda yi, ndax moom bokk ci. Waxal sa wax te bu ci tudd Rox, defal li ngay def te bañ cee tudd Rox, ndax moom yoonam nekku ci. Boo demee ñappaaxoo xale bu jigéen, kooku yéen ñaar la, dem leen ngeen ñappaaxoo nu mu leen safee, nu mu leen neexee, dem leen ngeen def ko. Seen wax ci amul bopp amul genn. Ñëpp ngi jël coow li nag di la ko këpp. Man sama gat newu ci yow lu ñu lay këpp ak lu ñu la dul këpp, sa yow rek la woo, amoo respect ci jigéen. Ñaata yoon ñu ngi lay jiiñ ci wàllum jigéen? Donc moo lay wan ne amoo respect ci jigéen. Le fait que amoo respect ci jigéen, amoo considération ci jigéen, xamoo valeur u jigéen, donc génne ci Rox, génne ci Rox ba mu set wecc, ndax yow juboo. Man je l'ai toujours dit, premier jour bu nga duggee sama live di wax wejajajajajaja, ma dugg gis la nga taal sa live commencé lëkkaloo ñoom Adama, laa ne kii il est très grave, il est très dangereux. Maa ko njëkk a wax Rox. Mais xam nga Rox daa mën nitam, Rox dafa mën nitam. Moom bu la xasee ba jàpp dalay bàkk, dalay woy ni géwél. Mais man su ma déglu woon barke yonent Yàlla mu xam ne Rox du nekk ak yow, du wax ak yow. Mais Rox xolam moo koy dugal ci lu nekk, man ak moom a yem. Donc génne Rox sa yëf ñàkk fayda yi. Yow ma kooy laay waxal, xaw ma ma kooy, xaw ma ma cullu, xaw ma ma damoda, xaw ma ma maafe, xaw ma ma supp kànja. Comme que amoo valeur jigéen, xamoo lan mooy jigéen, say wax génne ci Rox, bu si tuddal mukk encore Rox. Dégg nga de, boo amee looy wax yow ma koy wax ko, mais Rox prononcé turu Rox bu ko defati, bu mu amati, parce que ñun ñëpp xam nañ yow yaay kan. Dañ la may pat ak organiser rek, parce que xam nañ yow yaay kan, parce que amuñu temps nekk fii di wax ci ay nit, amuñu temps boobu. Mais nit dangay nekk nit war nga nekk dof. Yow liñ lay jiiñ ci wàllum jigéen bari na. Kon moo lay wan ne xamoo valeur jigéen. Boo toogee ci TikTok bi di wane ne dangaa baax, fekk yow li nekk si yow, non, benn démon bu bon moo nekk ci yow. Ma koy benn démon bu bon moo nekk ci yow. Donc nag génneel Rox ci sa coow ñàkk fayda yi, yoonam nekku ci. Na yem tey, na mujj tey. Bàyyil doomu jàmbur bi ngay prononcé. Depuis bi nga commencé def affaire saay-saay, affaire bandi, ah nekk ca Paris ba di vidéo ak di photo ak def yëf ñàkk fayda, ci la Rox xam ne yow mii mooy loolu. Fekk man maa ko njëkk wax ne ko defal attention, waa ji ku doy waar la, ku doy waar la. Parce que Rox boo ñëwee dalay bakk, dalay woy, ah di la wan ne waaw, c'est toi le meilleur, dala nii nana naa waxal lu baax, parce que loolu la xam. Mais yow sa bopp, yow yaay sa démon wu bopp, yow yaay sa démon wu bopp, parce que xamoo valeur jigéen. Boo toogee ci TikTok waay ña ngi ak sa bëñ bi doo ko dindi, sa bëñ bi lay tere wax doo ko dindi, dindi bëñ bi moom ñi nekk fii, dindi ko naka mën a wax. Te naka nga demee kër jigéen mu am ci yow yaakaar, ah la moindre des choses, am na ci yow yaakaar, ñam nga ko ba pare, mais yëkkatil xaalis may ko jox ko, lu mu lay wàññi dara. Moo tax ma dégg ñu naan dangaa violé ndaw si, ya violé woo ko, gisuma ci benn viol boo ko def. Ay ñaari magum jëmm yi ñamante la. Moo tax tey bi ma dégloo seen vidéo ci live kali laa ne xoolal di rek yëfu ñàkk fayda, toog ci live nga toog di nettali, di wax, di patati patati. Man seen yëfu ñàkk fayda yi laa xamul pourquoi quoi. Yow góor tëdd na la ci ni nga ko waxee, nga toog ca live ba, moom it mu ñëw ca live ba, du ma toog ak moom ci live bi, damay wàcc.
Mais amu leen benn personnalité. Boo leen jógee naa yéen da ngeen am ay valeur, da ngeen am ay personnalité. Man boo saagee sama ndey, du ma bokk ak yow live. Boo ma waxee lu ñaaw, du ma bokk ak yow live. Mais yéen da ngeen di toog ñu xas seen ndey yi, saaga seen ndey yi, après ngeen retourné di ñu amer, di ñu tànqal, di ñu wax ci n'importe quoi. Tant que amu leen valeur u jigéen, tant que xamu leen lan mooy jigéen, ci toroxtaange ngeen di nekk yéen ñëpp. Ci toroxtaange nit ñi war a concentrer comment on doit faire pour sauver le Sénégal dans le chaos bi mu nekk. Bassirou Diomaye Faye ngi jël alal yi di ko partager partout. Coupure courant baa ngi mel ni mbàccum gerte. Yéen, vous êtes là en train de ñu parler affaire u taat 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 taat, tëddee na ko ñamante nag. Fii la xari jaar, fii la muus bi naana duuliñ, fii la suppu kànja bi dogee. Ñun sonn nañ. Ñun suñu ndey ak suñu bàyyi juruñu pour ñu toog ci réseaux sociaux yi rek naan dëgg sa ñàpp sa tëddee na ko, ñam na ko, fii la neexee, fii la liyee, fii la laa. Suñu gat nekku ci. Bi nga demee ba këram mu simmeeku, foofu la wax ci jeexee. Bi mu simmeeku ba nga ñam ko rek, fa la wax ci jeexee, fa la katt gi tëjoo, katt gi foofu la jeexee. Donc foofu y a pas de viol, amul viol. Abus de confiance la, mais amul viol. Abus de confiance ak viol dafa wuute. Abus de confiance, ah, dafa trahir confiance am. Abus de confiance nga ko def, trahir confiance am. Li nga waroon a toog waxtaan ak moom, jox ko toutes les explications, tu l'as pas fait. Donc génne Rox sa coow ñàkk fayda yi, génne ko ci ba mu set wecc, ndax bokk ci. Bi mu la tegee càmmiñ, teg la góoram, teg la xaritam, dangaa commencé di manipuler, commencé andi jikkoy nafeq. Ci laa ko ne defal attention, kii il est très grave. Yéen li ngeen bëgg moo yomb. Donc nag fii laay tëj ak yow wax ci. Bés su ma diggatee nga tuddaat turu Rox, barki Seydina Mouhamed, su ma dul génn wax ak yow ne ma xaj, su ma dul génn wax ak yow ne ma xaj. Parce que yéen li ngeen bëgg dafa yomb, da ngeen di toog yàq deru nit ki ba pare, après nga retourné mel ni comme mburu ak soow. Loolu dafay jeex. Yow ma koy laay waxal, nekkal nit. Tant que yéen joxu leen jigéen cër, doo leen baaxle. Ba pare yow ma koy, yow doo nit quoi. Pour wan leen ne yéen amu leen de, c'est que vous êtes des manipulateurs. Yéen ñëpp, vous êtes des manipulateurs. Yéen góoru TikTok yi ñàkk fayda yi, vous êtes des manipulateurs. Góoru TikTok yi ma wax nag, Californie, kii ni ñu ko xati sax, Sëriñ Nante ak moom mi, vous êtes des hypocrites. Ak lay ananas, vous êtes des hypocrites, ay naafeq ngeen. Wax ci du neex de, mais vous êtes des naafeq. Ak Adamo doome xaram jooju moo gën a téegal ndeyam, moom dinaa dëgg ndeyam. Xaaral ba ma pare, sama doom tafi bi ngay saaga di ko xas, vidéo yi laay jël, dinaa daqar sa ndey Adamo. Yow, man maa la ko wax, yow dinaa teppi sa sarab ndey, man maa la wax loolu, duma la may sarab ndeyam. Voilà, yow seytaane bi fi bind, yow dama lay bloqué sa yow naafeq nga. Barke Rasulullah, bëri histoire baaxul. Dama ne Makooy mii laay waxal, na génnee Rox si yëfu ñàkk faydam yii. Moom Makooy, bàyyi leen reetaan bi. Léegi micro bi tëju na, léegi baax na, mu ngi ni ñëw na. Ah, léegi micro bi tëju na, léegi baax na, mu ngi ni ñëw na. Ma ne Makooy na génne Rox si yëfu ñàkk faydam yi. Moom Makooy amul benn fulla, amul benn fayda, amul benn maanaa. À chaque fois ñu ngi koy wax ci wàllum jigéen, à chaque fois tëj nañ ko fi kaso wàllum jigéen, encore mu ñëwaat encore di tudd Rox si coowam bii. Ma ne na ci génne Rox ba mu set wecc. Moom Makooy, Makooy, génne Rox si sa coow lu ñàkk fayda yi. Na yem tey, na mujj tey. Rox dalaa jël bàkk la, def la xaritam, def la frère am, def la góoram, fu mu toog di la bàkk, di la woy ni géwél. Yow nag nga yor jikko ji nga xamante ne jikko ji bon, amoo benn respect si jigéen. Boo jógee di demal nga dindi sa bëñ bi nekk fii nga xam moo lay teree wax, demal nga dindi ko te nga bàyyi Rox tranquillement. Bu ko mentionné te mukk si sa turu ñàkk fayda yi, sa yëfu ñàkk fayda bu mu amati. Na yem tey, na mujj tey, na Rox du sa morom. Bi mu la considéré, def la góor, def la xaritam, dangaa def lu la neex, di génne ji koy seytaane, di wane ne carrément que yow, ah, yéen ñaar a nekk ak di andi ay affaire seytaan pour ñu naan yéen a nekkoon ci hôtel ba di fen. Yooyu moom xoolal, jeex na de. Rox bana la, comme que la fekk bàyyi na la rek, yow it bàyyil jàmbur tranquillement, bu ko tudd, bu ko taas. Dégg nga de, yow moom amoo jom, yow ma koy amoo jom.
Gis nga, boo amoon jom, billahi doo waxati jigéen sax sawaar na nga def xanaa sa jabar. Yow boo amoon fulla dëgg, Kaliphone Sall du saaga sa ndey, dem génne sa yaay ji jaay, sa yaay di jaay, man sama yaay di jaay, yaay keneen di jaay, yaay keneen di jaay, mu dem génn sa yaay ca Medina, teg ko ci kaw taabal bi di ko yekk lu mel ni njaajaan njaay. Yow nga war a ñàkk jom, ñàkk fulla, ñàkk personnalité, war a gëm sa bopp, nga dem dugg ci live Kaliphone Sall. Ndax lan? Jigéen a nga wax naan danga koo violé. Violé woo ko. Man gisuma ci yow ak moom benn viol. Ñaar ñu ñamante rek, bëgg lu neex, kenn ku ci nekk ñam sa morom. Ñam nga ko, nga waroon koo jox xaalis parce que amoon na yaakaar ci yow, nga tas yaakaaram, da nga def abus de confiance, mais y a pas de viol. Man gisuma ci yéen ñaar benn viol. Moo tax seen wax ci amaluma bopp, amaluma geen. Bi ma ci defee benn vidéo, pare naa ca. Mais man li ma intéressé tey mooy Rox mi nga xamante ne yaa ngi ko ciy dugal te gatam newu ci. Génne ci Rox, dégg nga de, na yem tey, na mujj tey. Bàyyil doomu jàmb bi tranquillement. Nim la fàtte noonu laa bëgg nga fàtte ko. Yoonam nekkul sa yëfu ñàkk fayda yi, dégg nga. Bi nga demee ba wax ak xale bu jigéen bi, ba ngeen tëral seen carte ba pare, waroon nga am yërmande sax. Bi nga ko ñamee ba pare, xam ay situation, xam moom fi mu nekk ci ay coono ak naqar, doomam dee. Bu nekkoon góor gu baax nga rek, am yërmande rek, di nga yëkkati li nga am ne ko am. Chaque semaine wala chaque weer nga ne ko: "Ah, am li laa am, ma jàppale la." Mais moo lay wan ne amoo respect ci jigéen, moo lay wan ne amoo yërmande ci jigéen. Léegi nag génnee ci gàttu Rox nag, yoonam newu ci. Bu ko mentionné te mukk ci sa yëfu ñàkk fay day, bu ko mentionné te ñu ngi jooy sa bos. Ahmed Cissé ñëw, yéen mun leen a comprendre. Ahmed Cissé def na ko Adamo, xëcc benn Gambien. Da ngeen fàtte loolu. Yéen ñi buñ jógee di tëgg seen xel yi rek, yéen doo leen utiliser seen xel yi lu dul rek bëgg a kaa, bëgg loo leen wax kese. Ahmed Cissé def na ko fi Adamo duulkat bi nga xamante ne Sénégal gi yëpp Adamo moo ci dàq duul, fen rek lay def, moo gën a yées ci àddina. Mu toog ba tey naan day baax. Yow doo mës a baax Adamo, te doo mës a baax illa yawmi diini. Doo baax, doo mës a baax. Danga koy jéem a raxas ba set te du mën a set ba mukk illa yawmi diini, ndax xaj nga. Yaa gën a yées Adamo ci lu Yàlla bind ci kaw suuf, yaa ci gën a bon. Yow xalaat nga ci àddina di nga baax? Yow xalaat nga ko? Yow xam nga Tafi nee na bu dajeeg yow day dëgg sa ndey. Man balaa xoola, balaa Tafi fii ci pare bi, su ma dajeeg yow, su ma dul téega sa ndey ne ma xaj. Man maa la ko wax, te yow xam nga ne man lu ma la wax dinaa ko def. Loolu leer na la. Ba ma dajeeg yow Adamo, dinaa la def lu xasaw. Ngeen baal ma saaga yi. Balaa Tafi di la ñam, man maa lay njëkk a ñam. Dinaa la ñam ñam yoo xamante ne ba keroog ngay dee danga naa: "Est-ce que kii jigéen la wala góor la?" Ma wan la ne doo gat sa garde corps boobu. Xoolal, ne ko na puus sama wet rek nga xool Adamo, su ma la dul tëral ne ma xaj. Yow da ngaa mën a baax. Ah yow, ni ñu ko xatee, kii Ahmed Cissé ma nga tëgg ak dem jël benn Gambien, tourner cerveau Adamo ba keroog Adamo dafa jébbalu. Ndax xam ngeen Serigne Nante fii ci TikTok bi moom amul kenn ku ko ëpp xel. Xel kese lay doxee, xel kese lay doxee. Mais yéen, au lieu que ngeen utiliser seen xel yi ne: "Ah, ñii dañuy manipuler rek", mais non. Léegi Serigne Nante mu ngi wax naan benn xale bu jigéen, xale bi daa tëddee xale bu jigéen beeg, dafa lii, dafa laa. Yéen xool leen wax ci sax ndax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa. Yéen jéemu leen a xalaat loolu quoi, parce que moom fi muy waxee ci kii la bëgg a daaneel, waa ji la bëgg a daaneel, waa ji la bëgg a daaneel. Moo tax ci commencement waxam mu ne Kaliphone déglul balaa ngay tontu leneen, déglul, tegal audio yeeg yooyu. Yéen jéemu leen a comprendre kii mu ngi dox seen xel yi dara. Man daal Sénégal daal xuma lan mooy seen problème. Xëy daal di kaar nit ñi, di yàq nit ñi rek, di xas nit ñi, di wax lu nit ñi lu bon rek moo leen neex. Yéen doo leen jéem a lijjanti courant bi xumij xama ñee biir Sénégal? Ah, doo leen ko jéem a lijjanti? Courant bi nga xamante ne ma ngay dem rek, doo leen ko jéem a lijjanti? Ah, ngeen topp ay makko yi nga xamante ne amuñu daray xam-xam, daray xam-xam yoruñu ko, duñ leen wax dara lu leen di jariñ biir Sénégal. Makoy xam ngeen ne bu duggee ci politique bi, xam ngeen lu tax mu dugg ci? Parce que moom tur rek ak bëgg a yegg fenn fi kese la. Ñii ban jigéen ñoo war a séq ak ñoom? Mais yéen jigéen ñi, yéen a gën a ñàkk fayda, yéen a gën a ñàkk fayda. Waaye man li ma intéressé tey, man Rox ma intéressé. Man li ma gën a intéressé ma koy mooy Rox laa bëgg nga génne ko sa yëf ñàkk fayda yi.
Man loolu moo ma gën a intéressé. La reste nag moom sama gat new ci, dinaa sànni sama grain de sel, waaye sama tuun newu ci. Dégg nga de? Bàyyi Rox tranquillement. Ni mu la multiplier comme zéro, noonu laa bëggee nga multiplier Rox comme zéro. Sa tuun newul ci moom. Dégg nga de? Foofu laa yem ak yow nag. Sa tuun nekkul ci moom. Comme que yéen, au lieu que ngeen jël ay jigéen suturaal leen, siggil leen, te xam ne y a beaucoup de femmes yoo xamante ne ñoo gën a faible Ismaïla Yacine, ñoo gën a faible sax kii mouchoir bi, ñoo ko gën a oyof seen bopp yi, ñoo raw këpp, neex a nax, neex a manipuler, parce que neex ngeen làmmiñ, mën ngeen a wax, te koo leen waxal mu cëpp. Te yow góor ni man nga mu taxaw jóg naan xoolal ni ma jantale man góor yàlla nga. Yow doo góor yàlla. Góor yàlla du dem fekk benn xale bu jigéen di tëddante ak moom, di ñamante ak moom, te xam nga mu ngi nekk dans les dépressifs, doomam dee, nga war ko soutenir, war a ko encourager, war ko dooleel. Boo ko mënee takk sax nga takk ko pour soutenir ko, jàppale ko. Loolu la ñuy naan góor yàlla. Waaye góor yàlla di nga dem simmee ko juutu, tëddee xale bi, ñam xale ba sa xol sedd, romb lekk ba suur, dem sa yoon, nga naan góor yàlla nga. Yow doo góor yàlla, doo góor yàlla. Yow ma koy doo góor yàlla. Ba pare ngeen ñëw di ñu wax ay waxu Ahmed Cissé. Ahmed Cissé waaw, ñëw na, sama jëkkër dee na, après ñu mën a ko nan laay def pour idée bi, idée bi nii, patati patata, après mu ñam ma. Mais pourquoi ngay simmee ko moom lay ñam? Pourquoi nga koy ubbil buntu moom lay ñam? Pourquoi nga koy ubbil buntu moom lay ñam? Pourquoi yow nga taxaw bay simmi soutien, bay simmi yére, bay simmi slip, bay simmi tubay bay? Mais attends, pourquoi? Nit ki foo bëgg mu yem la, fa la lay yem. Nit ki boo ko ne eh arrête, il va arrêter. Mu nekk ko mu naqari, il va arrêter par force. Bu bañee nga xeex ak moom, looluy dëgg. Foofu la ñuy naan viol la. Nga xeex ak moom, mu wóor na la gaañ na la, boobaa nag nga téye ko ca biir kaso ba. Waaye ngeen simmee ko, tëddante, ñamante lu neex, ba kenn ku ci nekk daanu ci yéen daanuy toog, ngeen ñëw du ñu emmerder, ñëw du ñuy fat, ñëw du ñu sonal. Ma koy fii ah sëriñ nante fii. Ngeen wax leen ci coupure courant bi, wax leen ci Diomaye Faye, wax leen ci Diomaye Faye. Sénégal a ngi nii, depuis ci suba ba tey amuñu courant. Ñii depuis démb la, ñii depuis démb amuñu courant, depuis démb amuñu courant, ba tey courant yegsiwul. Yéen doo leen génn wax ci loolu. Yéen ngeen ne ay nit yu baax ngeen, yéen ne ngeen Sénégal moo leen ñor, te doo leen wax luy jariñ Sénégal. Loolu xëy di ñu dulloo rek, di ñu amere, di ñu divertir à chaque fois rek ngeen ñuy divertir, di ñu yóbbu si ay système yoo xamante ne système yi soof. Dimbal leen ñu waaye, fatt ngeen ñu, fatt ngeen ñu. Yéen góoru ñàkk jom yi nekk ci TikTok bi, fatt ngeen ñu. Vous nous emmerdez. Au lieu que ngeen wax luy jariñ askan bi, dimbali askan bi, taxaw askan bi. Ah, des fois ngeen def sax social, woote social, ñu jàppale ay hôpital, dimbali malade yi. Am na xale bu jigéen boo xamante ne elle est diabétique, tànk ba yàqu na yaxeet, man la woo di ñaan dimbal. Doo leen wax ci yooyu, moo gën ngeen bëgg a toog fii di ñu emmerder, du ñu yóbbu fu nekk. Woote leen social, Californie woote social, yow ma koy nga woote social, Ahmed Cissé woote social, Lay Ananas woote social. Ngeen mën a dimbali askan bi, moo gën seen wax ci ñàkk fayda ji. Ngeen ñuy bëgg a rey ay ñamante nag, tëddante nag, fii la soose, fii la neexee, bi ma koy ñam ak nii ak nii, dugg na fi, génn fi. Ku dem ba simmee ko, ba lëkkaloo góor, ba tëdd ak moom, ba fanaan ak moom, ba mu yeew ba nga ne ko au revoir. Waaye foofu ana viol? Ana viol foofu? Abus de confiance, d'accord. Dafa trahir sa confiance, d'accord. Mais foofu ana viol? Ngeen bëgg ñoon tànqal. Man li ma intéressé mooy Rox moo ma intéressé. Yow ma koy nag, yow laay waxal, damaa bëgg nga bàyyi Rox tranquillement, bu ko tuddati. Bi yoon nag boo ko tuddatee, man maay jàkkaarloog yow. Man maa njëkk a taxaw wax, ma wax Rox, ma ne ko kii baaxul, fais attention ci waa ji. Yéen a ngi waxtaan di foo di rey, mais kii dafa garaaw, dafa garaaw. Parce que man premier jour bi nga njëkkee dugg sama live di wax baja di neexal baat di kii, man yàlla xam ne suñu borom moom daf ma am lu ma may, ma maye pat ak organisé. Teguñu si 3 fan, ma gis la nga commencé lëkkaloo ak ñoom aadama, ma ne laa ilaha illallah, yàq nga yépp nag, yàq nga lépp. Yow amoo ñenn ñooy duggante lu ay xaj, amoo ñenn ñooy duggante lu ay golo ki bukki. Ba pare yow ma koy moo lay wane yow amoo benn valeur. Wallahi ma koy amoo valeur.
Gis nga Makoy, boo amoon valeur, barki Seydina Mouhamed, Kaliphone Sall du tiim sa ndey, jël sa yaay ca Medina ba, génne ko, taf ko, ñëpp di gis sa yaay, mu taf fi mu toogee di jaay, mu daggal sa ndey, saaga sa ndey, xas sa ndey, wax sa yaay lu bon. Dégg naa sa yaay sa génn àddina. Est-ce que xam nga ndax loolu moo ko traumatisé ba mu génn àddina? Xamoo. Xamoo ndax loolu moo ko feebar ba mu génn àddina? Xamoo. Tey nga dem di dugg ci live Kaliphone Sall, mu toog naan da lay defal témoignage, day wax naan non, yow violé woo, yow lii, yow lii. Man bu doon man la, dama lay bàyyi nga wax ba géex te du ma mës a dugg sa live te du ma mës a woote. Mais yéen dañuy saaga seen ndey, toroxal seen ndey, ba pare ngeen retourné waat encore di wax. Mais yéen loolu noo leen ko mënee? Xam ngeen li ci yaay? Est-ce que xam ngeen li ci yaay bi mu la ëmbee, sonn bi mu sonn ci yow, xam nga ko? Wasin ca table ba ak a metti. Bu nekkee dañ laa xat, dañ lay xotti. Buñ la xottee, soit dañ lay xotti gauche wara ñu xotti la au milieu, waaye gauche bi gën war a droite bi moo gën. Ñu xotti la, nga war a mën a onk ba doom juddu, ak a metti. Ñu tiim sa yaay di ko daggal ay saaga ndey, nga retourné lëkkaloo kooku. Man de, man Jaata Njaay, man mënuma ko. Man ku saaga sama ndey, ma xaraamal la man àddina ak àllaxira. Te fu ma daj ak yow, dama lay song. Man, c'est comme ça que je suis. Dama lay song, lu ma am jël. Yow ma koy amoo jom, amoo fulla, amoo fayda, amoo personnalité. Yow taalibe sëñ Babacar, mos nga gis taalibe sëñ Babacar bu ñàkk jom? Ci yow laa ko mos a gis. Benn fulla amoo ko. Kaliphone Sall saaga sa ndey, xas sa ndey, jël sa photo yaay taf ko, nit ñi raaj wuti renseignement, ñu wut ay renseignement jox ko Kaliphone Sall. Kaliphone Sall tiim sa yaay di ko daggal ay saagay ndey, di ko xas, kàddu nu mu gën a ñaay mu wax ko. Keroog fi ma toog ci live bi ci YouTube bi, non, dama jooy ba dagg. Ma ne xoolal kii rek. Nga ne yow porté nga plainte, te li nga porté plainte réussirul. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Nga retourné dem toogaat tey ci live fam ba dugg ci live ba, xale bu jigéen bi lay jiiñ viol, nga dem toog, mu toog muy wax, nga toog ca live ba di woote: waaw, man xale bu jigéen bi, man defuma ko daya, man kay xale bu jigéen bi dañoo ñamante, man kay xale bu jigéen bi dañoo soosante, man kay xale bu jigéen bi dañoo ñaña ñaña ña la. Yow war ngaa dugg ci live Kaliphone yow? War ngaa dugg yow ci live Kaliphone Sall yow? Ah, yow war ngaa dugg ci live am yow? Ak lim la fi toroxale, yow war ngaa dugg yow ci live am? Waroon ngaa am kersa sax ne man duma fi dugg. Moo tax démb bi ma déggee ñu naan sa yaay dafa dee, non, fi ma toog maa ngi amee tristesse boo xamante ne mënoo comprendre. Ma ne yaay ji dara rey ko lu dul naqaru àddina, xolu àddina, métitu àddina, moom rek moo ko rey. Dara, loolu rek la. Parce que dafa métti ñu tiim sa yaay di ko xas, di ko waxal lu ñaaw, photo, jël photom taf ko, dafa métti. Ba pare nga retourné di wax ak Kali. Nañ la jiiñ, nañ la accuser, nañ la waxal lu ñaaw lu nekk, mais bu fa dem, bu fa dem. Moo tax nag, comme que yow amoo jom, génn rox sa yëfu ñàkk fayda yi, dégg nga de? Comme que yow amoo vergogne, xamoo sa valeur, génne rox sa yëfu ñàkk fayda yi. Rox am na valeur, xam na boppam, xam na mooy kan, xam na fi mu juddoo, fi mu yaroo, fi mu màggee. Donc sa yoo nekku ci moom. Boo amee règlement de compte booy réglé ak Ahmed Cissé war a ku mënti doon, nga réglé ko ak moom, nga génne si rox gatam newu ci. Dégg nga, ñu toroxal la, nga dugg ci live ba di wax, xale bu jigéen ba toog, nga toog. Man falaa ne yow mii bu yeboo rek nit ñi gas la rek, bàmmeel dugal la rek, may la jàmm. Donc personnalité moom zéro, zéro. Ayca, léegi nag demal, yéen a ngi noonu, dem leen, ñappante leen, tëddante leen, ñamante leen, suppu kànja leen, defante leen lu leen neex, seen affaire la. Mais ñun sonn yéen si divertissement bi ngeen ñuy def. On en a marre de ça. Le pays, il est en chaos. Y a pas de l'eau, y a pas de courant. Ci yooyu lañ bëgg a wax ak nan la ñuy def pour dëkk bi développer. Point barre, wasalaam. Fii nag laay tëjee sama kàddu, sama kàddu yow ma koy. Fii laay tëjee sama kàddu yow ma koy. Dégg nga de, damaa bëgg nga épargner rox, épargner ko sa yëfu ñàkk fay day. Dégg nga, voilà. Booy amee looy wax, wax ko Ahmed Cissé, wax ko Kaliphone, kooku yéen la. Dégg ngeen? Waaye cadre Ahmed Cissé, Jàppee leen ko ni rek mu toog di fooy seen xel mi rek, ngeen toog di ko di gëm. Mu ngi fooy seen xel mi ci affaire viol, affaire xale bu jigéen bi muy wax nii, tëddante beeg yooyu. Amul dara lu am ci lu ci am vérité, amu ci dara, amu ci vérité. Ubbi leen seen xel yi nag. Def na ko fi Adamo, daaneel ko fi daaneel bu saf. Léegi encore ñëwaat na, andiwaat na beneen xale bu jigéen. Ahmed Cissé moo leen ëpp xel, moo leen ëpp mayen 100 000, du seen morom. Dégg ngeen de? Voilà, ciao, ba suba ak jàmm. Man damay dem liggéey. Ah, pause laa amoon, pause bi jeex na te fu mu toll 19 heures laay wàcc.